Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. 9h05 ngeen war a commencé. Ki nekk ci couloir yi waxtaan, ku ne nekk ci couloir yi ba 9h10. Man daal, man goos yi jaaxal nañ ma. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye.
Aleykum salaam El Hadji Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xaar bañ jox la kàddu nga bëgg a tontu.
Maa ngi lay nuyu.
Man jaaxal na ma. Maa ngi lay fay Mohamed.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Sant bu wér a wér a wér a wér.
Nuyu Ndoye Bane.
Waaw.
Nuyu it waa Sénégal bu baax.
Ndoye, aw yaa amee kàddu gi, bisimilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Alaaji, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Di ziar l'homme de Ngabou. Les Ngabou ñu ngi leen di ziar ak tous les habitants de Ngabou, ñu ngi leen di béggee bu baax, di ziar ñëpp. Waa Piruk Saño Xor ñu ngi leen di ziar. Bu wér, waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Waa koppati bi moom ban la? Bi R plus lan la?
Kii bëgg xanaa bëgg ñu consulter ma rek.
R plus 3 la de.
Lépp ci bëgg ñu consulter ma rek.
Ah moom kii na de, R plus 3 la.
Lépp ci bëgg
kii bi casque bi mën nga ko def nii xoola.
Waaw, lépp ci bëgg ñu consulter ma moo yéen lii lu mu.
R plus 3 la.
Lépp ci bëgg ci.
Waaw, casque bi voilà mën na féete ginnaaw. Ci baan Baan na ngir express am naam.
consultation.
Waaw, benn day boo xamante ne ji xam naa borom dina jaar service commercial, mais comme mbiri Babacar Fall la. Ni mu koy waxee rek, wax baa dàq. Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne 10 at la am, di wuyoo ci turu Maam Nogay Ñang. Dafa réer ay mbokkam démb la réer ay boor yu 11h ca Parcelles Assainies unité 22.
Ndeysaan.
Bi muy réer mi ngi soloon benn pantalon jogging bu bleu ak benn t-shirt bu weex bu am ay rayures yu rose. Maam Nogay Ñanga. Pour ñu xàmmee ko noonu, 10 at ci la war a toll. Képp koo xam ne gis nga ko foofu ca Parcelles wala li ko wër, jokkool ak waa RFM.
Babacar Fall na fay 500.
Waaw.
Na fay 500, ñun fawuñu.
Waaw.
Non, dama lay wax Mouhamed, ñun fawuñu, na dem service commercial fay 500.
Waaw, amul fii lay liggéey.
Express am na yow.
Bu dee jarbaatam wala xeet googu.
Même bu dee jarbaatam day fay 500. Ñun saa yi fi ñëwee am fi lu ñuy kii dañuy fay. Na Babacar Fall fay.
Kër gi metti na léegi de.
Suñu yoon nekku ci.
Démb laa dem TFM, waa ji di ma laaj carte d'identité.
Waaw, da ngay joxe carte d'identité balaa ngay dugg. Dañu xam yow yaay kan.
Mais ku sa carte d'identité génn nag.
Waaw, mais bu yàgg bi.
nga joxe
Récépissé laa ko jox.
Waaw, nga jox ko récépissé.
Waaw, ko baax.
Wala problème.
Ay ñun day ñoo ci gën a dee. Ñun sàccu ñu sàccaan ñu ba pare di sonn.
Wuy ma fii nii. Est-ce que yow dañoo bind fii Mouhamed?
Déedéet.
Ah alors kon kay da ngay bàyyi, da ngay joxe carte d'identité ñu identifier la. Nit fu mu dem dañ ko war a identifier, wax ma yow.
Identifier boo xam ne téeméeri at ma téeméeri at ñoo ñu ngi may identifier, buñ ma xàmmeetul duñ ma xàmmee.
Soxla ñi fay nekk dañuy changé.
En tout cas tabaski.
Mamadou buy dugg day joxe carte d'identité.
Waaw.
Bu baax.
Youssou Ndour nag.
Bu baax. Ñëpp ay joxe carte d'identité.
Kon dinaa joxe.
Waaw, ayca bismillah.
En tout cas tabaski gi ñi réer bari nañ. Gone yi réer bari nañ trop trop trop. Dem ñu ngi may annoncé xale bu am 3 ans. Man leen yéen jaaxal ngeen ma, xale ab 3 ans waru wàcc loxo.
Waru wàcc ci loxo.
Waaw, accident bi am fii ci VDN bi bërki démb ba mu am ñaari copains yu ci faatu. Benn camion moo gaare paan, tegul ay panneau de signalisation yu wone ni moom dafa paan, booy dawal seen scooter bu dugg ci biir suuf camion.
Oto wala scooter? Oto ñaari nit.
Ñaari nit lañ.
Waaw.
Est-ce que du scooter?
Scooter la wala oto?
Scooter lañ ma wax de. Xaw ma moto xaw ma.
Man daa.
En tout cas daal ak xaw ma oto la xaw ma, waaye ñaari bo ñaar ñooñu faatu gu méttee métti métti lañ faatu. Dégg naa ni sax da ci ay mbuus leen def. Ñu ngi dëkk fa dëkkoon Fass gi.
Dañoo
Dañoo taalu lamp yi.
Taaluñu lampe VDN bi.
Waaw.
Camion bi gaare ci lëndëm bi.
Gaare ci lëndëm.
Deful présignalisation.
Waaw. Loolu Tegu ko.
tegul rectangle bi.
Loolu mooy problème bi.
Ci mim réew.
Beneen problème. Gis nga boo jugee université ba nga yegg rond-point Sam, nañu defar lamp yi foofu.
Mais fii.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? École la ngi tijji te foofu dafa jege école. Te xale yi heure bu nekk la ñuy ñëw. Gis nga buñ defarul lamp yi danañ ko rëcc. Nañ defar lamp yi foofu.
Ah xanaa waxati ba xanaa waxati.
Diggante boo jeexalee université, miiru université bi ak Sam. Côté école damay fàtte, est-ce que damay fàtte turu école bi.
Maa ngi.
Ba digg, merci beaucoup. Diggante maa ngi ak beneen école kii bi.
Dëkkoo Ndakaaru.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Oto école ba nu mu tudd?
Anne-Marie Javouhey.
Anne-Marie Javouhey, voilà tur bi ma ngi naan man ay Joseph Cleny lu ne maa ngi koy bëgg a wax. Anne-Marie Javouhey la, jërëjëf. Foofu nañ ko defar, nañu defar foofu.
Waaw.
Nañ ko lijjanti.
Non, loolu dañ fa war a def lampe nag vraiment au péage bi. Mais péage bi ñu ci def ay lampe solaire.
Ah.
Xanaa solaire. Et puis VDN bi lampe yi ñu fa defoon. Xanaa si lañ ko daggee, si te tronçonneuse lañ ko daggee.
Dañ ko yóbbu.
Pot lampe yi la ñu dagg. Drrrr. Xoolal booy dem, booy mel ni kuy dem foire, xoolal sa droite. Pot lampe yi dañuy bàyyi benn dagg bi ci digg bi, bàyyi benn dagg bi ci digg bi. Dafa mel ni tronçonneuse, kenn daaneelu ko de, dañuy ñëw rek dagg ci digg bi mu dem.
Ñu jël weñ nga yóbbu.
Xam nga nu ñu war a def.
Potu lampe ku koy daaneel.
Loolu biir Dakar, biir Dakar.
Dañoo war a def loo xam ne
VDN laa la wax.
Dañoo war a def loo xam ne Bu guddi jotee.
Mais est-ce que dañ ko sàcc?
Mais mënuñu jàpp 20 lampes, 20 lampes yëpp daggandoo. Ah, man kay maa compté lampe yi.
Waa léegi.
Te du
Dañoo war a def noo xamante ne ji bu guddi jotee dañuy branché ku la lamp yi mu maas la. Ñu def ci xaw dañ bàyyi lamp yi ñuy jël, loolu du civisme.
Gis nga Boobu.
Waaw, xam nga teg potu lampe.
Waaw.
Nga dagg potu lampe bi. Potu lampe bi dagg daanu, nga jël weñ ga dem defari fourneau lañ ko defaree, xaw ma lañ ko defaree.
Boobu nee naa la Sénégal fii ñun amuñu problème mu gouvernement de, problème mu comportement lañ am. Xoolal soo jëloon réewum Russie, réewum Amérique, jël yeneen réewum France, réew yi am gën a puissant ci àdduna bi, indi seen président yi fii, def leen ay ministre, du tax ñu changé.
Bàyyi loolu, garaaw.
Non, duñ bàyyi noonu ah.
Mais man moom.
Affaire bi ñun la.
VDN bi xoolal.
Ñun la de.
Kenn waxuma ko.
Ñun ñii la.
Man xam nga su may dem entraînement fa lay.
Normal lu ñu de.
Yaa ko gis.
Maa dem ba di wàññi lamp yi. Dagg dañ ko dagg.
Ñun la de.
Ñu doxal xalaas.
Comportement la de. Xaw ma dañuy remanier, xaw ma remanier ak ñàkk remanier ci yam, nii lañ mel.
Ñu doxal.
Ñun nii lañ mel, saw mbedd, dagg ay lamp, daaneel kii, tuur mbalit ci mbedd mi, fattu foos yi amee.
Li ngeen war a remanier.
Dinañ ragal, dinañ yàgg remanier de.
Li ngeen war a remanier, remanier wu leen.
Lu ñu war a Ban équipe?
Seen équipe bii ngeen war a remanier. National football bi.
Waaw, luñ ci remanier? Équipe bu baax lañ yor, nga naan dóor dugal dem dëkk jàmbu am fa deux bii nga naan ma la.
10 contre 11.
Waaw ya, mais 10 et après.
Doxal.
Nga de waa Burkina dañoo bëggul li Sénégalais yi bëgg lañ bëgg ah. Gars yi C'est que Sénégalais yi ñoo yaakaar ni ñoom Sénégal rek la Yàlla sàkk ci àdduna bi.
10 contre 11.
Pour lan? Waa Burkina dañoo toog di xool. Côte d'Ivoire nga ne ñu fekk ko dóor ko 2-1 biir dëkkam. Champion ki jël Coupe d'Afrique ñu dóor ko, éliminé ko. Léegi nag Sénégalais moom mooy kan ba kenn du ko gagné wala du nul.
10 contre 11.
Ah mais 10 contre 2 ci yam. Non.
Nañ dem fu ñu tàmbalee.
Ah, booy dañoo football ba dee, dem dëkku jàmbur am fa deux buts, lu gën a jafe.
Oui ma.
Te Burkina bu ñu ñëwee fii amuñu but.
Waaw.
Déggal loolu.
Voilà, ay dem ba jeex nga naa ma lan.
Non, waaw.
Barke Rasulaay, Sadio Mané Yàlla na gudd fan waay. No booy bi ni muy seddale sama xel bi ëpp na laa xam ni.
Mbir mi du ci Mbir mi du ci football kat yi de.
xamante wuleen su ñëwee ma gis ko. Ci lan la?
Doxal.
Bay bay booy doxal leen fii lan la bii nii.
Bii lan la baan? Conseil ba nga ma doon wax la.
Waa kii benn waaye Mouhamed Ndiaye la boo xam daal wax woon na ma, waxtaan ak man ci cas jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tey dugg ci Facebook bi di wër classe ak Mouhamed Ndiaye coof yi. Ñu leen di nax, di leen dóor, di lekk seen xaalis, ñu leen di takk. Waa ji bitim réew la nekk. Wax na lii saafara mbir mi ak li tax jigéen ñi, nee na jigéenu faatu faatu yi ñooy ne bitim réew. Ñun moodu moodu yi suñu leen bëggee takk ñu lànk ni ah jëkkëru moodu moodu de moom doy na. Après ñëw créer ab moodu moodu. Naka lañ koy créer? Dañuy fekk Vincent mu ne fii ci dëkk bi, Vincent nax lañ ci Facebook bi ba joxante ak ñoom ñëw nax ak Waaw, ñoo Vincent ci ñoom laa am daa amagul rek, mais mi ngi wut de.
bëgg Facebook Vincent. Waaw.
Mi ngi wut ci faatu faatu yi, mais soo demee ba benn faatu faatu Waaw, bu ko benn faatu faatu ne
am na benn de. jabaram bi bitim réew non?
Su ko faatu faatu ba ne kirtim, faatu faatu ba day bañ jëkkëru bi, jëkkëru moodu moodu, mais day yóbbu Vincent. Su Vincent demee nekk moodu moodu, te yaa ngi ko doon bañ ba pare créer jabaru moodu moodu. Nee na la fa nekk ci góor ñu baax ak jigéen ñu baax mopp li fi nekkoon ci xarit Tabaski.
Ëpp la.
Moom moo ko wax.
Nañ ko déglu.
Ñu déglu ko.
Ndax si li ma jàngat ci mbiram mooy dafa wax ne amoon naa jëkkër, dama divorcé. Du wax ci biir waxam ni dépensé na plus de 35 millions ci waa ji. Njàngat bu njëkk bi loolu la, loolu laa ci jàngat. Xaw ma nag lu mu jote ak jëkkëram ju njëkk ja, wante am naa yaqiin ni bu dépensé woon lu toll noonu ca jëkkëram ju njëkk ja te muñal ko, du divorcé. Xaw ma nag lu dox seen diggante, maa ngi jégalu nag parce que loolu jugement la te bëgguma juger. Bi ci des mooy li ëpp ci jigéen ñi nga xam ne yi du ngeen denc di leen artu ci Facebook bi, muy jigéen ñi xam ne dañoo nekk Europe, benn ñu divorcé, benn divorcé wuñu, wante ñuy wut jëkkër Facebook ca Sénégal. Am na benn kilifa diina bu baax boo xam ne at mu jot mu ñëw Europe def fi tournée lool, mais saa yu ñu demee ci ay mbooloom muy digle waxtaan, danaan lu ngeen nar a takki jigéen ñi photo ak i Facebook ak WhatsApp ca Sénégal, takk leen ko seen moroom yi nekk fii ci réew mi. Ndoye Bane, maa ngi lay wax ni li fi nekk ci ay góor yu amul jabar fii ci réew mi, te bu ñu gisoon jigéen ju leen accepté ñu sëy ak moom te Yàlla tax, du jeex du xaaj. Li ñu nar a xoole ji ca Facebook bu ñu xooloon ci seen ci biir daayira yeeg Yi mel noonu, ndajey xasaayit yeeg jataayu Serigne Touba yeeg jataayu kër Alaaji Malick ak jataayu maam Ibrahima Niass ak ñooñu seen mbooloo yi. Ku ci bëgg ku baax rek di nga daje koo xam ne di nga sëy ak moom te Yàlla tax, te doo investir li ndaw si investir. Li fi nekk ëpp na li ñëwoon ci ay xarit tabaski ci Sénégal, ci ay góor yoo xam ne jabar lañ bëgg ak jigéen ñoo xam ne jëkkër lañu bëgg. Mais li ëpp ci jigéen ñi loolu moo tax duñu dugg ci góori Europe. Fokk Yàlla fay leen seeni jëf. Ñi ci ëpp seeni jëkkër leen indi fii ci réew. Mais bu ñu demee ba Yàlla dogal ñu am këyit, commencé am liggéey, commencé am euro rek, seen jëkkër la ñuy njëkk a def seen premier rival, mooy njëkk a doon seen noon. Dañuy bundu xatal seen jëkkër yi, bundu xatal ba yàq seen sëy. Du ñëpp nag, mais bari na ci lool. Wax ngeen ba tàyyi, wax ngeen ba tàyyi, mais li ma nar a dugg ci Facebook bi mbaa ci WhatsApp bi mbaa ci kii, bu ma naree dem ba Sénégal ma jël ko, ma seet bu dee ci Facebook rek comme ni nga koy teree te nanguwuñ koo bàyyi, nañu xool Facebook bokk dugg France mbaa ñu dugg Belgique mbaa ñu dugg Italie mbaa keneen, am sa moroomu góor moo xam ne di nga mën a sëy ak moom. Boo ko soxlaa jël vol charter dem seeti ko dellusiwaat. Mais Sénégal koo ci waxal ci biir Europe mu ne li yu man kay jëkkëru moodu moodu moom pare naa ci léegi, ba pare dem di créer ji nag jëkkëru moodu moodu. Créer jëkkëru moodu moodu bi mooy dugg ci WhatsApp bi mbaa Facebook wut fa jëkkër mu nekk Sénégal, nga lijjantil koy ay kayitam mu ñëw fekk la Europe nekk si moodu moodu. La nga doon bañ ca nga mujj bañ jëkkëru moodu moodu bu la jege fii ci biir Europe, sa moroomu góor boo xam ne Yàlla da koy defal teraanga comme yow, muy liggéey di liggéey di wàcc ngay wàcc, nga bañ ko dem Sénégal wuti fa jëkkëru moodu moodu boo xam ne yaa ko nar a créé, parce que di nga ko wutal ay kayit jox ko paas mu ñëw fekk si la nga def ko moodu moodu. Sama maître à penser ci yéen ñett, Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy sama maître à penser.
Ah, maître waa ji wax na de.
Ah, waa ji wax na.
Parce que xalaat bii mu am de, ñun maître sax amuñu ko.
Waaw, rafet na de.
Wax na de.
Dafa rafet.
Wax na de.
Xalaat bi waaye wax na dëgg na, gis nga.
Wax na dëgg la.
Baykat ba nee na, bëy bu àndut ak morom yi bëyam, Jeex na.
ñu cere ko rek. Waaw, ñu cere ko wala ñu defen ko puuj paaj ko bu baax.
Ah, doy na waar.
Waaw, loolu
doy dégg ñu naan dërëm bi warta génn gaal gi.
Waaw. Su génnee gaal
sama baay ba daan wax Kumba Ndar Samba Ndar.
Mais xam nga bëgg-bëgg. Lu tax xam nga lu tax marchandise di jar?
Dëgg-bëgg yu wuute.
Wuute bëgg-bëgg.
Waaw, waaye marchandise nag su génnee boutique ba rek dootul am.
Wuute bëgg-bëgg moo tax marchandise di jar. Bugguñu jëkkëru moodu moodu. Dañuy créer moodu moodu.
Ñoom bi ñu créé lañ bëgg.
Bi ñu créé lañu bëgg, bugguñu bi fa ne. Am nañ ci droit.
Moo tax li leen di dal leen di leen dal.
Mais nag moo tax li leen di dal di leen dal.
Kon baax na. Comme nangu ngeen ko rek baax na.
Mais nag moodu moodu yi bu ñu mer gars yi booy nekk fii lañ bëgg
Te booy ne fii maa ngi ñoom a yem yoruñu lu Ah.
booy ne fii boo leen yóbboo. Dañuy soppeeku.
Dañ lay dóor de.
Ba pare bu sedd bi ñëwee dañu naan damay dellu Sénégal, nga jëndaat billet. Yow sedd bi nga leen gën a soxla, sedd bu ñëwee ñu ne damay dellu.
Baa nga dëkkee jaabante hôpital.
Déedéet, li nga dajale 20 ans lañ naan fuuf kay.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Jëndal ci seen yaay kër, yóbbu ci seen yaay màkk, jënd ci terrain.
Maa la ko wax.
Di tabax ñu naan la maa ngi lay tabaxal, ndekk terrain bi ci seen tur lañ ko def, def ko yëpp. Suñ demee ba xam ba jekku la nag, dàq la, takk beneen jabar jën bëgg. Xanaa xamoon ni ka nga bëgg ak kañ la bëggale ak ka nga xam ne situation tax nga bëgg ko. Soo duggee ci ka nga xam ne dañ la koo bëggal ak ka nga xam ne situation tax nga bëgg ko. Soo demee ba sa affaire réglé, yow da ngay wëri ka nga bëgg.
Ëpp na.
Soo wëree ka nga bëgg nag, soo dóoree pare tabax kër dugal ko ci.
Ëpp na fu ci topp.
Nañ yeew, wax nañoo ba sonn.
Démb mi ngi lay indil fii benn waay boo xam ne nee nañu Aziz la tudd, bon tuddul Aziz quoi, mais moom comme tur di wax waaw.
Aziz lay joxe
Aziz lay joxe.
Waa jooju luñ la wax ci ay escroc rek def na lu ko ëpp. Xam nga nan lay def? Déglul ki.
Man maa ngi am ak moom problème en 2014. Ma joxoon ko xaalis pour muy dimbale ma yóbbul ma sama frère woon Espagne. Ak sama benn xarit bu jigéen bi ñuy wax Daadu Diop, mi ngi France, kooku tamit joxoon ma xaalis 3 millions 500, rakkam bu jigéen bi ñuy wax Dindi pour mu yóbbul ma leen. Ma jël man sama 3 millions 200, 3 millions 500 sama xarit bu jigéen boobu rakkam bi jox ko ko muy 6 millions 800. Aziz maa ngi xamante ak moom Dakar en face commissariat wu Jëppal.
Gis nga jardin yooyu nekk foofu noonu, bureau des passeports, jardin ba dem ba commissariat jëppal, jardin yi nekk foofu noonu. Fa la ma joxoon rendez-vous. Un certain El Hadj Diakité moo ma boole ak moom. El Hadj Diakité boobu Tamba moom moo ma boole woon ak André Sarr bi. André Sarr moo woo ko ci numéro am, mu jox ma rendez-vous foofu, ma ñëw ma fekk ko foofu. Ñu toog ñu discuter ba 3 millions 500 pour visa bu nekk. Ma yëg ma ne ko léegi nan lay demee. Sama rakk amul woon passeport, mais ku jigéen ki amoon na passeport. Ma jël passeport yi ma jox ko ko, defaral mu boole ma ak bureau des passeports, am kenn ku ma boole pour mu defaral ma passeport pour sama frère bi. Ñu defal ko passeport, mu génn le même jour. Le même jour ma jël passeport yooyu yëpp ma jox ko ko. Aziz mu nekk un homme boo xamante ne visage sérieux, tenue correcte. Ndax foo ñëw fekk Aziz rek journalam la yor, di mel ne kuy liir te liirul dara. Am benn taximan boo xamante ne da koy xaar, moom ak taximan boobu ñooy ànd def seen course. Léegi nag man ba ma waxtaanee ak moom ba ñu jubóo ci 3 millions 500, 3 millions 500, ñu nekk ci. Mu ne ma day def registre de commerce, mu defa registre de commerce. Un samedi, un dimanche, lundi, mardi, Aziz woo ma ne ma léegi femme bi bu ko naree defar registre de commerce pour mu dem import export day métti. Léegi ma am na benn xaritam boo xam ne dafa nekk ministère, kooku dafa war a dem mission, Cissé la sant nee na. Waaye jooju ñëw na ba ci man, mu indi ko ba ci man, ñu nekk ci auto service TT yi nii. Mu ñëw mu ne ma kii moo war a dem mission, léegi kii laay defar dindin bi mooy sa copine bi rakam, kii laay defaral moom ñoom ñaar certificat de mariage, ñu woon ne dañu war a dem lune de miel. Léegi sa sœur bi nii kooku noonu laa koy defal, sa frère bi moom ñu wutal ko mu dem par voie normale. Ma ne ko d'accord, amul problème, l'essentiel nañ dem rek. Ñu def ba femme bi dem, ñu déposer kayit ba femme bi dem déposer ambassade. Yaa ngi dégg moom daal ba ñuy joxe rendez-vous ne ñu ñëw récupérer passeport yi, moom moo dem récupérer passeport yi. Ma ñëw mu ne ma waa passeport yaa ngi ci Cissé. Cissé dafa dem Saly, dafa am séminaire bu ma am. L'essentiel na xale bi préparé wu rek, d'un moment à l'autre ñoom dañuy dem parce que seen vol c'est prévu pour le samedi, donc tout est ok. Ñu toog, ñu toog, ñu toog, man ma woo sama copine bi nekk France, ma ne ko na wax rek mu ñëw ndax ñoom samedi la ñuy dem. Kooku tamit ñëw léttu indi ay sëricam def lépp. Yaa ngi dégg ñu ñëw samedi. Man samedi boobu, vendredi si guddi boobu ñu mujjee gisee man ak moom, moom ak Cissé boobu bañ ne ma confirmé nañ ne samedi bi dañuy dem. Samedi bi xëy samedi susuma Cissé xëy ne dafa am séminaire Saly, mu dem Saly, nee na mais su ñëwee vol bi comme guddi la dañuy dem. Man vendredi si guddi boobu man ñu woo ma Tamba ne ma sam papa dafa doon dem Daaka ba foofu bu muy ñëw mu def accident ci moto. Ñu woo ma wax ma ko, comme man tam maay soutien famille kër ga. Balaa ñuy ñëw ma woo Aziz, Aziz ñëw kër ga, ma ne ko ñun ne dañoo am ngant bu ñu jàpp ndax sam papa dafa accidenté nekk dans le coma, dañu war a dem Tamba. Léegi comme yow da nga ne woon tey xale yi dañuy dem tey, seen lépp ok na. Léegi nag comme gor nga may gor rek, bëgguma am ak yow benn bor. Léegi damay yëkkati xaalis ma jox la fay seen fay bi, ma fay la ndax man damay dem Tamba, xaw ma ban dépense moom fa fekk. Ci sama kanamu yaay si dem si Yàlla ma ndax dafa mujjee gaañu. Ma yëkkati 3 millions 500 dindi jox ko ko. Ma yëkkati man sama 3 millions 300, ma jël ci 200 000, ma ne ko parce que damay luyoo oto, damay dem taxuma lan laa fay fekk. Léegi noonu laa jël xaalis jox ko André. Ñun ñu jël oto ñu dem, ñu bàyyi fa xale yi. Ñun ñu dem Tamba, ñu ñëw samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, sam papa génn, mais xale yi demuñu. Chaque jour ma wax ko mu ne ma non, Cissé dafa jàppoon, dafa demoon séminaire, ñëwagul, dugg na nii xale yi vol bi dafa mujjee fees, xajuñu ci vol boobu. Xale yi mu yóbbu nag seen kër, ah xale yi fa lañ fanaan, mu yóbbu leen foofu de, vol bi dafa mujjee fees. Léegi dañuy wutaat beneen billet avion, xoolal leen ci ban vol la ñuy dem ndax vol bee dafa mujjee fees ak dugg na ni génn na ni munu, waaye xale yi incha allah dañuy dem. Ma woo Aziz, ma ne ko Aziz, man de damaa bëggoon comme xale yi seen dem dafa dëgg, ñu arrêté léegi affaire bi. Yaa ngi dégg, ba man ma pare sama affaire dëj ba pare, su ma pare léegi su ma ñëwee Dakar nga yónnee ma xaalis bi. Léegi ba dëj bi bu paasee ma ñëw Dakar, suñ ñëwee ñu xool ci, mu ne ma waaw moom sax mi ngi nii ci yoon bi di ñëw, ñëw jàll si ma. Ma ne ko yaa ngi ñëw fan Tamba? Mu ne ma waaw maa ngi ñëw Tamba ak taxi maanaam boobu ma lay wax noonu noonu de, ñoom la àndal ñëw Tamba, ñëw jàll si guddi boobu mu daal di dem.
Ci Àdduna yéen ñëpp mës ngeen jëflante ak Motorola. Motorola dellu si daal di indi nag ay portable yu bees tàq, ay téléphone portable yu bees tàq ci njëg yoo xam ni ñëpp mën nañ cee am. Ba noppi daal di indaale ay mots yu bees. Sa téléphone bu la neexee mu nekk rétroprojecteur, sa téléphone bu la neexee mu nekk appareil photo, sa téléphone bu la neexee mu nekk haut-parleur, sa téléphone bu la neexee mu nekk baffle bu ngand ngay dégg son yu doy waar, sa téléphone bu la neexee mu nekk PlayStation. Ah mbokk yi, Motorola bu bees bàngoog am na ci jaaykatu téléphone yépp. Motorola bu bees bii moo leen di may seen émission Xalaas. Motorola is back.
Hello Moto.
Ñii ñëw, ñii moom fu ñu newoon ñoom?
Ñii Dañoo dellu woon dem liggéey.
Foo leen jëlee? Ah.
Indiwaat yu bees, dellu si nañ de.
Ah, ñoom bagage yi li lim samay bagage la de.
Ah.
Li lim lépp.
Ah.
Man loolu samay bagage la, bagage su inspecteur yi la.
Ñoom daal yow lañ taamu.
Ah.
Photo.
Waaw.
Ak yëpp. Waaw, xam naa ne moom sa Motorola dina ñëw ak Motorola
Mi affaire yaa ngi ci marché, mi ngi ci marché bi.
Jaaykat téléphone yëpp am nañ Motorola bu bees.
Ah.
Seen yos a ngi ñëw, dégg.
Ñu sànni yi ñu yor.
Ah, da ngeen koy sànni ci mbalit bi moom.
Kuy maye may gu njëkk, xam nga ñun dëkk yi day sooy joxe may gu njëkk yooyu da ngay joxe waale portable. Ku joxewul Motorola rek. Sëb say ah.
45 000 rek.
Ah, 45 000.
Kese.
Ah, loolu 45 000 day.
Yi nga wax yi yëpp nii.
Ah.
Waaw, non, loolu moom mot sii la, da nga koy jënd. Gis nga bii ma yor nii.
Waaw, mooy bi lii nga yor nii.
Waaw, bii nii, bii xam nga batterie la.
Waaw.
Bokkul ak téléphone bi, maa ko ci rokkos.
Lii Motorola bi la nii.
Waaw, dama aay de.
Lii lan la ni?
Moom la.
Motorola bi.
Waaw.
Ah, Motorola moom.
Moom la, moom la. Waaw, mais.
Wax ji jeexul de.
Non, jàll leen ci wax ji, wax ji.
Moom laa la non, ma ne la femme bi nga dégg nii.
Comprendre
Waaw.
Histoire am ak Aziz.
Ah.
Jeexul de.
Jeexul de.
Ah.
Du gis nga fi mu yam ci explication.
Waaw.
Jox ko li ci topp.
Déet waay.
Jox ko li ci topp.
Mouhamed, ñi ko seet si ndax Aziz dañoo bari de.
Yow kay man.
Mouhamed.
Jox ko li ci topp.
Nañ déglu.
Ma ne ko léegi Aziz, damaa bëgg boo demee, comme yaa ngi ñëw indoo xaalis, boo yeggee xaalis bi nga dugal ma ko ci sama compte. Mu ne ma d'accord, amul problème, moom sax loolu la envisagé. Ma ne ko d'accord, baax na. Parce que su ma woowee Aziz, Aziz am lay bu bees lu ma wax. Ma ne sama ñoom yaay, ma ne ko man ne damay dem Dakar, dem jëli xaalis, dem lijjanti affaire Aziz, nga xale yàgg nañ Dakar. Léegi nag ci laa takkoo sama borom kër, ma dem Dakar. Ñu dem man ak Aziz, ñu dem man ak Aziz, mu dem man ak Aziz. Aziz chaque jour su ma ko wooyee, Aziz day bàyyi ba ay 1 heure du matin muy doog a taal téléphone am. Ma ne ko Aziz, man dama am assez de temps rek laa fi ñëw, xaalis bi delloo ma ko, damay dem. Mu ne waa moom dafa am benn chèque bu ñu ko jox, waa ji jox ko chèque bi, chèque bi mu dem banque ba, chèque bi kenn approvisionné ñu compte bi, dugg na ni génn na ni. Léegi waa ji nee na naa ko may, yaa ngi dégg, chèque bi bu ko kiyee dina ma jox xaalis. Man ma daal di ñëw noonu, man ma dem Tamba. Ma ne waa baax na, ma dem Tamba ci commandant brigade de recherche bu Tamba Fall. Li may wax nii dama ci am témoin yu leer nañ. Commandant bi boo la neexee naa la jox numéro nga woo ko, li nga koy wax moom il est au courant de toute l'histoire. Ma expliqué ko commandant bi, ma ne ko léegi nag le problème en est que man damaa war a, ma ne ko léegi nag man damaa war a dem sëyi, yaa ngi dégg, sama jëkkër mu ma topp ne ma naa sëyi, te man fu mu nekk ne affaire Aziz bi jaaxal na ma. Léegi damaa bëggoon nga dimbali ma ngir Yàlla ak contact yi nga am, wool ma waa brigade de recherche bu Dakar nga xam nañ ma ko mën a jàppal. Man ba ma demee Mali nag, sama numéro Sénégal da doon dox. Léegi nag ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, sottiwul. Sama copine bi daal di découragé moom, xam naa rek yàkkamte, ñàkk am confiance, mu dugal plainte, porte ma plainte au niveau du procureur de la République bu Tamba. Les abus de confiance, escroquerie, lu ne daal ñu wax ma ko. Yooyu ba un jour rek ñu woo ma commissariat Bel-Air ne ma yow da nga am benn contentieux ak un certain Aziz Sarr. Ma ne ko waaw. Ñu ne ma est-ce que mën nga yónnee kenn mu ñëw mu décrire ko si c'est la même personne ou pas. Ci laa woo sama yaay, mi ngi si dëkk, maa ngi si fen, fekk deewagut. Ma woo sama yaay, ma ne ko Aziz dëgg naa jàpp nañ ko commissariat Bel-Air. Sama yaay dem woo commissaire ne ko ah, sama doom de daf maa woo ne ma dafa am kenn ku ko ameel xaalis, kooku la ñu jàpp, mu ngi fii pour ñu ñëw identification. Ñu ne ko dama xool, sama yaay xool, mu ne c'est la même personne. Yaa ngi dégg, moom ak sama benn nëb. Léegi ñu ne léegi nag sama yaay laaj commissaire bi qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Mu ne ah, xanaa ngeen porte plainte. Mu ne ko waaye man sama doom mi ngi Mali. Mu ne waa léegi sa doom day yónnee procuration. Ma da koy yónnee procuration. Femme bi ñëw, comme gis na fa sama yaay samedi, gis ko fa dimanche. Mu ne ko waa mère, yow de gis naa la ngay jaabante fi démb ba tey te dangaa feebar, lu xew? Mu ne ko man de dafa am kenn koo xamante ne dafa escroquer sama xaalisu doom.
Daw réer nag 2 at mi ngi ne ñu di ko wër ba tey gisuñu ko. Ba tey démb la sama yaay, sama doom bu jigéen bi woo ma Mali. Identifié. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Aziz. Mu ne ko ah, dafa amal sa doom xaalis? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaata? Mu ne moom koy bëri na 6 millions 800, ak cousin am bii ma ànd ak nii tamit mu ngi ko amal 705 000. Mu ne ko ah, mu ne waa léegi nag lan ngeen bëgg a def? Mu ne ko porte plainte. Sama yaay ne ko waaye yow sax, yow lan nga fi wut, mbaa jàmm la? Mu ne waa moom kay moom personne boobu la, ci kooku la ñëw. Sama yaay mu ne ko dangaa xam kooku noonu? Mu ne waa moom daal dafa toog téléphone am tëdd daal bii ay 2 heures du matin, téléphone am di sonné rek, téléphone am di sonné rek. Mu gis benn numéro bi insisté di ko woo, mu jël, mu nekk Aziz. Mu ne ko nu ñëw ay 2 heures du matin. Mu ne la ko ñëw fekk commissariat bi la ndax dañ koo arrêté. Yaa ngi may dégg? Sama yaay ne ko 2 heures du matin. Mu ne ko yow da ngaa xamante ki? Mu ne waa benn jour dafa ñëw sama kër, ñëw añ si, ñu présenté ma ak moom, ma xamante moom. Sama yaay ne ko ah, ba kooku mën na laa may audace 2 heures du matin, yow ngay déplacé wu ñëw wuy si koo xamante ne un jeune comme ça, une femme mariée. Mu ne waa, léegi nañ dem ci biti ñu waxtaan ci lool. Sama yaay ne ko nañ dem ci biti, ñu dem toog ci banc bi foofu, dégg naa commissariat de l'air. Mu ne sama yaay waxal sa doom bi bu mu ko porte plainte, yaa ngi dégg, ndax bu ko porté plainte procédure judiciaire bi day yàgg te dafa métti, du jot xaalisam. Léegi man da ngeen di ñëw, yow xam naa la bu baax, yow du tey, démb la nga xamante tey doog a dikk. Léegi ñu signé, ma signé leen engagement, man le premier ma fay leen seen xaalis yi, waaye sa doom bu mu ko porte plainte.
Est-ce que mais li deux épisodes la ni?
Non.
Trois la.
Non, beneen bi moom na ngeen koy denc.
Bàyyil auditeurs yi déglu ko.
Non, ba na trois, non, trois bi moom du fi.
Xam nga ni waaje jàpp nañ ko. Mu ngi ca police ba.
Waaw.
Benn maire ñëw na, waa ji ñu jàpp woo na ko ay 2 heures du matin, ñëw ni ko dañ maa jàpp. Maire ba ñëw na pour sauver ko. Maire ba mu ñëwee nag gisee naag yaayu borom xaalis bii di wax.
Man kay maa ko dégg ak jàmm.
Voilà, yaayu borom xaalis bi, ndaw sa ni ko nag bu leen ko porter plainte.
Ndax procédure bi day yàgg.
Day yàgg. ñëw leen, dinaa leen fay, xool nu ñuy demee.
Dinaa leen fay.
Daal di ñu foofu nag ci troisième élément bi fa la ñu signé.
Engagement.
Ah, signé lettre d'engagement. Maa ngi lettre yi, maa ngi bagage yi. Mohamed ba mu enregistré kii après ci suba ci envoyé na ma élément yëpp. Lépp après naa la ko yónnee nga gis ko. Affaire yi noonu la demee. Léegi nag ndaw si jëloon engagement ni moom mooy fay.
Waaw.
Problème mu nit ñi mooy lu mu séq ak Waa ji.
waa ji. Waaw.
Lan moo tax waa ji am fit woo ko 2 heures du matin?
Mu ñëw.
Mu ñëw. Lan moo tax? Et puis ndaw si nee na ma xaalis yi mu jot yëpp, ndaw ki jël engagement bi joxe na ci 2 millions et quelques. Moo doon joxe. Di joxe, di joxe. Kan moo ko doon jox xaalis bi? Aziz la. Mais problème mu nit ñi mooy mook Aziz lan lañ séq? Ay mbokk lañu wala duñu ay mbokk? Qu'est-ce qui se passe quoi? Am na daal lu leerul.
Ay question yu flou.
Voilà.
Ba ndaw si ñëw di ko jëlal paar.
Voilà.
Ba ne bu ko kenn porter plainte.
Waaw.
Ba ne nañu moom mooy signé engagement.
Waaw.
Te du jabaram.
Du jabaram. Léegi man bi ma waxtaanee ndaw si démb, Mouhamed, nu mu tëdd ci ndaw soos, ndaw si jël engagement bi, waxtaanee ak moom, nee na moom yaay xale bu jigéen bii di wax. La dëkkal Tamba, moom la xam, gis ko ci commissariat bi, mu sonn, maire bi feebar sonn. Mu yërëm ko. Bëgg koo daal épargner ci naaju tàng weeg yooyu.
Jafe-jafe yi, waaw.
Mu daal koy, puisque te xam na Aziz, xam na maire bi, mu dox ci diggante bi pour daal mu rafet.
Dox ci jàmm.
Dox ci jàmm.
Ndeysaan.
Nee na looloo ko ci dugal.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu rafet na.
Nee na daal da doon def lu baax. Ba lii lépp fekk ko ci.
Est-ce que
Dëgg la am du dëgg, xam naa dinaa jéem a gisanteeg maire bi tey. Waaw.
À suivre.
À suivre. Mohamed nag sa élément ngoog, xaw ndax da nga koy dawal parce que gaa yaa ngi koy xaar.
Ban bii nii? Non, nañ ko denc ba suba. 38 40 jot na bay.
Parce que fañ sori nañ de, fañ dem.
Ah.
Fu ne dugg nañ fa.
Suba dañuy résumer rek teg bii.
Voilà, c'est soo gisee ñu jël bii rek naroon na ko ëpp Mohamed, parce que liñ am ci Aziz mi mën na dem ba.
Mais da ngeen di fàttali ni tuddul Aziz, parce que dañuy jël turu Sama kilifa gi di ko mbuboo, waaw.
tuddul Aziz. Aziz Sarr lay wax ne noonu la tudd.
Te tuddul noonu.
Waaw, ci biir élément bi am na moo xam.
Ana photo?
Am nañu photo, carte d'identité lañ am. Carte d'identité lañ am, photo carte d'identité yor nañ ko ak facture.
Wutal photo waaye pour page xalaas bi naka la sax, page xalaas l'officiel.
Teel na.
Ah déet, mais nag ñi dóor nit ñi dañ leen war a ràññee balaa ñuy dóor suñu sœur wala suñu cousine.
En tout cas doy na war de.
Te suñu gën Sénégal ñun ñëpp a bokk.
Koo dóor dóor nga ma.
Gën sama rakk bi tudd Aziz, Abdou Aziz Ba, nee na waa ji waruloon tudd Aziz.
Ah, warul tudd.
Mais waa ji tuddul Aziz, day présenté wu Aziz. Mouhamed mii xam na turam.
Ah, yow xam nga ko de.
Waaw, Mouhamed Ndiaye mii xam na turam.
Ma ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm. Non, ki loo doon wax ci équipe nationale?
Non.
Dara ay
Na nga bàyyi équipe nationale ah.
Non, foofu ay man.
Na nga leen bàyyi.
Man ci ñoo bokk mission.
Il faut Waaw, il faut bu ngeen bàyyi équipe nationale.
défendre réew mi. Non.
Jeex na.
Voilà. Aliou Cissé, voilà. Sénégalais yëpp a àndoon doom teg ko fa.
Waaw.
Nañ bàyyi jàmbur bi mu liggéey.
Waaw.
Te gi nga li gën a metti ci réew mi mooy nekk fi président de la république wala nga nekk fi entraîneur équipe nationale.
Ah.
Am nga problème. Xoolal, ñoo naan jëlee leen fi kii bub su xamul dara, dàq leen ko, indi leen Mohamed. Ngeen ni Mouhamed Ndiaye, ñu ni non, bub su ñu fi jëlee moo tax ne Mohamed Ndiaye. Nga jëlee fi Mouhamed Ndiaye, indi Ndoye Bane, ñu ni pourtant Mouhamed Ndiaye moo tax ne Ndoye Bane.
Pourtant jamono yi fi Abdoulaye Wade nekkee.
Voilà.
Pourtant jamono yi Abdou Diouf.
Voilà, jamono yi. Mais ki fi ne Sénégalais ki fi ne tout le temps dañ lay contre.
jamonoy Senghor.
Ah, mais loolu
Soo fi jógee.
Ecobank, la banque panafricaine.
Loolu warul tax aussi bu bonee du tee bu bonee ñu ne bon na.
Sénégal ba mu naree Sénégal ba léegi, mus ngaa dégg ab président ne fi ñu ni baax na, wala entraîneur équipe nationale ne fi ñu ni baax na? Su demee rek leen naan baax na.
Mais su faisait l'unanimité.
Ba mais ba mu fiy nekk kenn waxu ko.
Da nga ko yaakaar.
Baan.
De non, ba mu fi nekk kenn waxu ko.
Ku boot bukki xaj baw la.
Waaw, ku diwa lem weñi biiw la.